Soso, tey lan moo andi souvent la méchanceté humaine? Pour yow, lan la, lan mooy waral nit ki soxor? Soso, yaa ngi fi?
Waaw.
Waaw. Nit ki soxor, nit ki gis nit rek soxore ko, añaane ko, du ko yéene lu mu am. Lan mooy andi loolu souvent?
Ah, doy na waar de. Man de, man maa ngi nii, nitu kese laa, aw ma problème, wax dëgg fa Yàlla. Mais nag, ah, sama destin la rek, je fais avec. Ñoom ñoo xam lu tax ñuy soxor ci man. I don't know, c'est pas pour me victimiser. Man bëgguma sax di victimiser wu parce que je suis pas une victime. Mais nag ëpp na daal, lu ne fàng na, kenn du ko jeex.
Non, maanaam question bi du sax pour yow, parce que yaa ngi sénégalaise nga. Yaa ngi gis souvent, nga gis sa moromu sénégalais, souvent nga dégg ñu ne dañ ko liggéey, mu ngi woon bitim réew di am alalam, ñu yóbbu ko ci sëriñ liggéey ko. Parfois nga gis nit am këramam, am ñu ñëw jël ay affaire ñuul ñuul tilimal ko, nit gaare otom, nit ñëw toj pare-brise bi. Loolu yépp ci soxor la. Lan moo waral loolu exact?
Ah, parce que àdduna bi dafa doon àdduna ba nga xamante ne du ñëpp a baax, ñëpp bonuñu nag. Man, comme li may wax rek tout le temps, damay waxtaan ak sama gars yi, def leen comme samay nit, donte damay dund yu metti, damay wax dëgg ci réseaux sociaux yi, mais man du ma jàpp lu bon ci suma bopp. Su ma doon jàpp lu bon ci suma bopp, amaana na du ma waxateeg doomu aadama, parce que tous les jours doomu aadama def ma. Waaye dama jàng la nga xamante ne du ma tontooti doomi aadama yi, du ma perdre ti temps, parce que daan naa perdre temps toog di wax ak ña nga xamante ne jaru ñoo waxal. Xam nga, oto bi ci kanam la ñuy klaxonné, te Wolof Njaay nee na noppi xar na ak la ca topp, ndax la ca topp bëgguma ko fi wax, ndax ay kilifa ñu ngi may seetaan. Donc le silence est d'or et la parole est d'argent en fait. Donc j'ai appris ça, je prends de l'âge, mais nag jalousie mooy indi loolu lépp. Nit yi ci ñenn ñi bëgguñu ko dem, bëgguñu battante, da nga leen di déranger, bëgguñu ko bëgg lu rafet, bëgguñu ko yor oto bu rafet, bëgguñu dara. Damay gis tous les jours, man damay taxaw sax sama oto, ñu jël cutter sama pneu. Damay taxaw ak sama oto, ñu jël dara raye sama oto. Loolu yëpp dama koy dund, barki laa ilaha illallah. Waaye du tee damay continuer doon battante bi ma doom, ndax sunu yaay bu ñu jur, defe naa ne mérito na loolu. Man su ma sonnee, su ma yaayee tax, keneen taxul. Lu ma am ci kaw suuf, fii laa waxee, ay milliers milliers personnes taxaw, bokk naa ko suma yaay, bokk naa ko ñi ma jege, bokk naa ko sax ak samay noonu. Su ma Yàlla naree may te duma ko bokk ak doomu aadama, Yàlla bu ma ko Yàlla may. Gënuma fi nag, je suis pas parfaite, Yàlla mooy ki gën, Yàlla mooy ki parfait. Mais nag, ah, lu ëpp tuuru daal. Nekk naa nit koo xamante ne toog naa sama coin, defe naa ne sekk naa jàmm ak la plupart ci plateforme bi. Mësuñu dégg ne maa ngi dalanteeg ak ay influenceuses wala quoi que ce soit, donte kenn ci génn ci affaire de Ami Collé bi doon ma xas, c'est le passé, waaye gis nañ lu ma ko tontu, dugguma sax ci jeu am, parce que defe naa ne loolu du sama vie daal. Kali, xam nga, ça fait 3 ans nga xam ma, maa ngi sama kaw na nag, maa ngi liggéey, mais saa su ma jéemee jóg, ña ma jege ñoo may njëkk a bëgg a daaneel. Ñaaw na, ñaaw na ba si kanamu Yàlla, waaye nag Yàlla mi ngi gis lépp, boole si ay inconnus yu fi rax aussi. Waaye nag man li may jàpp mooy luy sama wërsëg dinaa ko lekk balaa maa sàngoo suuf. Donc képp ku si nekk su defee loolu si xelam, nit sul ker du ko teree feeñ. Donc lii yëpp du dara pour man, au contraire, ça va me donner la force toujours d'aller de l'avant et de me battre. C'est mon destin pour man.
D'accord. Léegi ginnaaw wax nga la plupart les gens sont méchants, c'est de la jalousie, da ngay toog sax ñuy bënn say pneu, parfois ñu lay def loo xamante ni day naqari sa xol. Léegi yow, pour nga mucc ci loolu, lan nga nar a def yow exactement pour nga mucc ci noon yi, pour nga mucc ci ñi lay jéem a fexeel? Lan nga nar a def comme exemple? Du débat bi pour yow, mais pour kii di ma seetaan, pour kii di ñu seetaan, pour tey bu amee ay noon, bu amee ñu koy faqatal, bu amee ñu koy yéene safaan, nan la nar a comporter, nan la war a
Ah, pour man, man sama bopp laay jël exemple. Man ni may comporté wuwee mooy sama noon yi, aw ma seen jot, aw ma jotu dem naan maa ngi yàqi noonu, aw ma jotu naan maa ngi dem def lu bon noonu, parce que yàgg-yàgg man dama gëm la nga xamante ne karma dafa am. La ngay joxe buum rang lay doon, day dellu si ci yow ala kulli ati. Man loolu laa gëm. Donc aw ma jotu noonu. Man noonu lu mu bari bari bari, damay focus ci sama bopp. Wax dëgg fa Yàlla, su ma namee def nit lu bon, Yàlla na këpp sama kaw. Aw ma jotu noonu. Loolu ci sama personnalité la bokk ak sama force. Defe naa ne looloo tax Yàlla di ma aar.
Ndax Yàlla xam na ku si nekk kan mooy kan, ak ku si nekk sa xol lan moo si nekk. Donc man, ñiy dund la même chose que moi, je veux pas être victime, je ne serai jamais une victime, je vais jamais me victimiser. Donc man nit laa koo xamante ne lu mu metti metti, damay jugaat, damay taxaw. Loolu Yàlla may na ma force boobu. Donc di wax ña nga xamante ne ñi ngi dund comme man lii, parce que ku ko dundul mënoo koo xam. Nañu gën a góorgóorlu, waaye tamit nañ ne kële séntu ca gaalu xaj ba fa lekk, bu fa mës a lekk. Donte Yàlla mooy sàmm, Yàlla mooy aar, donte je suis pas parfaite. Voilà, maa ngi koy dund nag depuis yàgg na, depuis des années lii laay dund. Mi ngi mel ni ngay lekk ceebu jën tous les jours, su yàggee dalay safati kay, dootu la safati. Loolu la nag moo tax je garde toujours mon sourire.
D'accord, léegi ma tëj micro bi tuuti rek, ma am lu mu wax, parce que je vois souvent sur les commentaires, les gens disent que il faut se cacher. Mais encore une fois, cacher pour lan? Yàlla sunu borom moo la xool nga nekk jaamam, mu yëkkati la ci kanamu ay jaamam yu bari, teg la ci kaw, ubbil la. Looy nëbbatu, looy ragal, looy nëbbatu ak looy ragal? Ah, sama noon yi laay bañ ñu wax ma ba sama oto bi duma ko génne. Yàlla day nanguwaat oto bi ci yow. Yow yaa liggéey li nga liggéey ba sunu borom yëkkati la, teg la ci kaw, may la nga am oto bu rafet, may la nga am kër bu rafet, may la nga takk say or. Nga ne bu ma génnee ak sama oto noonu dañuy waxati, wala bu ma solee sama yére bi noonu dañuy waxati, nañu dee. Nit da ngay am fulla ak fayda ci sa bopp. Bu dee boo génnee sa oto bi noon bi day wax, na noon bi ubbeeku, na xar, dawalal sa oto mu jaar ci tànk bi. Bu dee boo tabaxee noon bi day continuer di wax, tabaxal gratte-ciel. Bu leen lijjanti, bu leen faale. Lu ñu am la ñuy wone mooy coxorte. Man boobu, man bu dee man damay ne noon bi lu mu am mooy soxor la am. Yàlla lenn la ko may, mooy soxor. Xam nga yow, Yàlla may na la oto, may la kër, may la jëkkër ju baax, may la alal. Mais moom lan la ko Yàlla may? Mayu ko vélo, mayu ko yére bu baax, mayu ko néegu ñax. Soxor la ko may. Moom soxor boobu la mën a wone. Yow it woneel li la Yàlla may, mooy teraanga ji. Nit boo toogee fii di calculer say noon, yow bu yàggee yow yaay doon sa noonu bopp, parce que Yàlla ubbil na la, nga ne li la Yàlla ubbil danga koy nëbb. Yàlla da lay door arrêt. Yàlla bu la defaraletee da nga koy sant. Noo koy santee mooy nga wane ne que Yàlla sunu borom defaral na ma lii, alhamdulillahi rabbil alamin. Ku mer clamel rabbana, c'est simple. Pour yenn nit ñi naan non, pour vivre heureux il faut vivre caché patati. Fii boo kasee sax, gaay fekk la sa biir kër. Gaay bu ñu la bëggee lekk, dañuy tëb sa miiru kër, fekk la foofu, coob la. Donc fii encore une fois, bu benn Sénégalais calculer benn Sénégalais, dundal sa dund, xàppil sa xàppi, lijjantil sa bopp. Ah, man dof bi bokk, man la fu man nit du ma tere dund li ma bëgg dund. Du wax, du coow, du wajajajaj. Bu ma amee sama silettement dama koy sol, bu ma amee sama dàll dama koy sol, bu ma amee sama yeboy dama koy lekk. Lu waay wax baax na. Sénégal gi boo fi bëggee dund, da ngay ne je m'en fous. Kenn moo la mën a teg lenn nga crise wala nga sonn, mooy borom bi la bind. Moo la mën a roof bañ buy métti nga jommi, wala bopp buy métti nga jommi. Waaye du nit ku yor làmmiñam waaw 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 waaw, nga tiit dawal sa oto. Am na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki naan damaa ragal a dawal sama oto, cat cat, damaa ragal a takk sama oor yi, cat cat. Ay doo nit kooku ngay naan cat cat, bu amee fil de fer da koy takk. Yow nga am jamaa nga ne doo ko takk. Jamais. Damay takk ba fu takk nekk. Bu ma amee sama jamaa dama koy takk, bu ma amee sama or dama koy takk, bu ma amee sama jasneer dama koy sol, bu ma amee sama askage dama koy sol. Deewal, lijjantiwuma la. Boo meree rek, meral kii tax ma am lii yépp, te du kenn ku dul suñu borom.
Kon encore une fois, nit yi souvent di conseil nit naan way noon yi, boo solee li noon yi dañuy wax, boo jëndee oto bi noon yi dañuy wax, boo tabaxee kër gi noon yi dañuy wax. Ku calculer noonu, yaay sonal sa bopp, yaay doon sa noonu numéro un. Nit doo calculer noonu, da ngay nekk si li nga nekk. Booy wax da ngay ne man nit terew ma ma wax li ma bëgg wax. Boo paree nag, coow li dina bëri, dinañu ŋaang, dinañu tëb, loolu rek lañ mën ci yow. Mënuñu tee sa wërsëg, mënuñu wàññi say fan, mënuñu la teg feebar. Kenn la ko mën a teg mooy borom bi, te borom bee ngi ànd ak yow, mu ngi lay ubbil, mu ngi def si yow teraanga. Tey borom bi bu la bëggutoon du def si yow teraanga, virgule du ko def si yow. Da lay xool fee nga torox tot, mais yow nga sant sa borom, borom bi defaral la, mu ne la bu ma la mayetee sant ma, ma dolli la. Ah, bu doon loolu la kay, Yàlla du wax loolu. Yàlla moo ne ñaan ma may la, nga sant ma ma dolli la. Waa léegi nga ñaan Yàlla mu may la, nga war ko sant mu war la dollil, nga ne doo sant, da ngay nëbbatu. Kon est-ce que weddiwoo borom bi? Ah, moo ko wax di. Yow ñaan ma, man ma may la, yow nga sant ma, man ma dollil la. Yow nga am, Yàlla may la oto, nga war ko sant pour mu dolli la, nga ne noonu moo tax may gaari sama oto si kii bi, may génn jël taxi. Jamais, jamais. Donc encore une fois, na nit ku ne focus sa bopp. Boo toogee fii di naan noon, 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 da ngay tàggal sa bopp. Focusal si li nga focus. Boo bëggee liggéey, liggéeyal. Ku ñëw sa compte TikTok di la wax un wala deux wala trois, nga bloqué ko mu dem. Man je préfère sama noon bañ ma seetaan. Moo tax tout le temps bu ngeen gisee may bloqué, parce que nit boo toog ne man kii bëgguma ko, loo may seetaanee, je te bloque, nga dox sa dox, ma dox sama dox. Man loolu laa xam. Donc encore une fois, on te soutient, mais oublie-les. Ñi nga jàppee say noonu yépp, fàtte leen. Sunu borom mu ngi lay ubbil, yaa ngi ci Europe bii, tarkala raw nga say junni maas, sincèrement parler, ku wax ak ku ñàkkut a wax. Donc bul lijjanti say junni moroomu jigéen. Tey ñu ngi am problème, suba feebar pour faju mënuñu ko. Yow suba boo la sunu borom tegoon feebar, mën nga faju. Kon kay Yàlla bëgg na la. Looy lijjanti keneen? Foo bëgg dugg ci àdduna bi tey, suba suba bu la neexee nga dugg, bu la neexee suba nga teg sa tànk Amérique, bu la neexee suba nga dugg Sénégal. Kon looy lijjanti koo xam ne mënul dem sax Tëngéej di wax si yow? Ndax lan? Ndax TikTok di la yab, ngay bëgg di énervé, di mer. Jamais. Damay ñëw, ngay toog di ma gis may sànce, def samay or, di jaay li may jaay, sa xol di métti, nga dugg sama compte nga ne ma un, deux, trois, quatre, du ma la tontu, dama lay bloqué, nga tëb. Keneen ñëw, nga bloqué ko mu tëb, nga des ak ñi la bëgg, même bu dee cinq personnes. Loolooy dëgg. Waaw, xaw ma ndax bu dee am nga loo bëgg dolli nag, après ñu daal di ñëw rek daw.
Jéemee yàqal ñu toppaat ma. Yow moom sama frère nga, wax dëgg fa Yàlla, ni nga ma defee sa xol noonu laa defee sama xol, et c'est sincère. Donc di leen wax voilà, merci, je ne peux que vous remercier. Di wax na ne voilà, li nga wax dégg naa ko te noonu laay wéyee, macha Allah. Noonu jarul tontu, wax dëgg fa Yàlla. Man am na yoo xamante ne li weesu sama ginnaaw laa rëccu, waaye li sama kanam ci kàttanu Yàlla, defe naa ne duma fi nekk di naan di topp ay nonsense, parce que nonsense la. Liggéey rek lañu woote, donc liggéey rek, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla, comme ni ma ko mës a defee, comme ni ma yàgg wax, damay liggéey, commencé liggéey 16 ans laa am. Donc loolu laa xam te loolu laay continuer malgré tous les bâtons dans les roues, je vais continuer, incha Allah.
Rek laa bëgg ma wax la ko, mooy vis ta vie. Waaw, fii ku am kii nu mu tudd, pañe, pañe ngay wone, ku am or, or ngay wone, ku am jama, jama ngay wone. Kon laissez les gens vivre leur vie, très franchement. Mais man jàpp naa ne patron dafa am ñoo xamante ne tey jii nii seen dundu neexu leen. Tey jii nii dañoo torox, dañu bëgg ñëpp torox. Mais teraangay àdduna yi bët nit loo am danga koy wone, teg ko fii ci taabal. Yaa ngoone mais ay lébu maali marem ndooy, yaa rafet, yaa jekk ak say bët yu rafet, yaa mën a sañse, yaa set, yaa baax, yaa gën, yaa riche. Voilà, maa ngi nuyu ñëpp di naan.
Laa ngay ne bonne soirée. Xëy na buñ toogee fii day mel ni dañ koy jeter des fleurs, mais pour dire vrai, Soso, elle a de la classe, bëgg na boppam, am na fullaam, am na fayda, parce que c'est une Sénégalaise qui s'est battue, jóge Sénégal, nekk tey bitim réew. Bitim réew bi mu nekk tey, Kenn du ne kaay leen ci baar bi, Soso mu ngi foofu di màndi ba ne tërëf. Kenn du ko wax. Kenn du ne Soso moo yoreel diw xaalis bi, yóbbu nañ ko tey commissariat. Kenn du ko wax. Au contraire, danoo gis ko ba mu ñëwee fii, ñafe na ba dellu na Sénégal, ba Yàlla dimbali na ko ba tabax na ay këram, ba buy tabax sax da ngeen di gis mu koy dugal vidéo. Tey oto bu mu gaare, lu mu dee dee mu ngi jar ay vingtaine de millions. Loolu ci gëm bopp la bokk, parce que la plupart góor ñi lañ doon gis ñuy tabax kër, góor ñi lañ doon gis ñuy jënd oto bu cher. Mais tey moom en tant que jigéen góorgóorlu na ba Sénégal gee tey bu fa ñibbi woon am na këram boppam bu mu dugal boppam. Kon mën nañ ne vie mu ngi koy réussir, macha Allah. Tey otom bu gën a moins cher mën na jar 20 et quelques millions. Kon loolu mooy mu ngi réussir vie, macha Allah. Te rëyul. Gis nga ko mu ngi ci TikTok bi di jaxasoog nit ñi, di live, di dugal ay nit, di conseiller, di wax nit ñi yeewu leen. Jigéen waroo di dépendre ci góor, jigéen waroo di ñàkkal sa bopp fayda, jigéen waroo dem di jaay sa bopp, parce que sunu borom am na lu mu def si jigéen ba jigéen bu siggee takk ndiggéem, jigéen boobu, billaahi wallaahi wa taalaay, dina yaakaar ni sax moo gën góor. Mais parfois nga gis jigéen waye di boppam, jigéen topp rek may ma 500, may ma 1000 francs, may ma 100. Te yow nga waroon doon jigéen bu gëm sa bopp, nga ñafe, même bu dee naanaa nga jaay ji ko, ëllëg nga nekk milliardaire. Mais ñaata jigéen ngay gis ci port bi ñuy génne ay conteneur? Ñaata jigéen ngay gis ñuy dem États-Unis di ñafe, di wàcc Dubaï di ñafe, di dugg Angleterre di ñafe? Est-ce que ay góor lañu? C'est parce que ñooñu dañoo gëm seen bopp, xam ne góor baax na, jigéen baax na. Donc ñoom ay référence lañu. Xëy na nag souvent TikTok mën nga si nekk, coow am, xuloo am, nit ñi juge la à travers xuloo ak coow, di la ne da nga bon, fekk loolu du bon. Parfois incident day am, nga génne lu nekk sa xol, ba pare pare nga si.
Yàlla bu la Yàlla dog, sama patron. Gis nga Soso, c'est un exemple de leadership. Soso, c'est une combattante. Soso, c'est une femme battante. Tu t'imagines nga commencé liggéey depuis à l'âge de 6 ans ba tey yaa ngi liggéey. Kon man damay ne ñun jeunesse bi nañu jël exemple ci moom, parce que dëgg la, dafa gëm boppam. Soso dafa gëm boppam. Tey jii ne am na ñoo xamante ne defuma pour xaste, na ngeen ma jégal ndax wax neexul. Def nañ fi 20 ans amuñu dara, même pukus bu gën a tuuti sax amuñu ko Sénégal. Mais tey en tant que jigéen, tey en tant que jigéen mère de famille, tey fexe na ba mu investir dëkkam loo xamante ne tey moom suba bu demee Sénégal du naan kenn xajal ma ma dugg, du naan kenn may ma ma teg fii sama bopp. Kon man damay ne jigéen ñoo xamante ne dañ nekk fii jii nii ci Europe bi, gis nga nit booy nawloo ni da ngay nawloo koo xamante ne day poser des actes yoo xamante ne tey jii nii daf lay jëmale kanam. Tey jii nii yow sama patron, ku jël exemple ci Soso, wallahi lazim doo ko rëccu. Kon jigéen ñi nañu delluwaat, delloosiwaat suñuy xel, gëm suñu bopp, ñu xam ni lépp du góor moo ñu koy jox. Gis nga nit da ngay gëm sa bopp. Tey gis nga tout début est difficile. Tey Soso bu la waxee fu mu jaar ak fu mu jaar ba tey, alhamdulilah, tout début est difficile. Mais lenn rek laay wax mooy jigéen ñi nekk fii nii ci Europe bi, nañu gëm suñu bopp, nañu gëm suñu bopp, gomaat suñu bopp, ñu xam ne àdduna dara yombul. Tey koo gis tey jii nii muy dawal ay Tesla, ay truc, boo demee da lay ne ko dafa commencé ay oto ay 1500 euros, ay 1000 euros, ba tey alhamdulilah rabbil alamin. Kon ba tey jii nii on doit se battre, on doit se battre. Te Soso, c'est un exemple boo xamante ne concret dans la société sénégalaise, à plus forte raison fii nii ci diaspora bi. Man dama koy ne na focus, en tout cas na focus ci boppam, na focus ci boppam, na focus ci boppam, na focusaat ci boppam, parce que nit ñi daal dañoo tar. Dafa am ñoo xamante ne nee naa leen dañoo toro, seen vie neexu leen, seen dundin ci boppam neexu leen. Kon tey jii nii doo fi nekk do nga xamante ne tu véhicules des messages yoo xamante ne ça va apporter quelque chose de concret dans la vie des gens. Tu peux pas être un exemple de genre positif, ñi ñu war a roy ci yow chaque jour ñu lay dégg ci ay détails wala ay kii. Non, non, toi tu es là, tu es en train de conseiller la jeune féminine, tu es en train de nous donner de la force, de croire en nous, de réaliser, de se battre pour un lendemain meilleur pour nos familles, pour nos enfants. Donc man damay ne nga focus ci sa bopp, nga taxaw ci kii boobu. Donc je veux pas
Dafa di tax ñëw rek ne Yàlla baax na, Yàlla baax na. Déedéet, ku la bëgg a atteindre dalay atteindre. Mais sunu borom am na ñu mu may xam-xam, am na ñu mu def seen biir bopp yi lu mu deful ci yow. Jugal nga seeti ñooñu ba këpp ku jóg pour yéene la safaan mu dal ci kawam. Loolu defoo kenn dara. Loolu mooy anti.
Anti man duma jóg di ne damay liggéey nit, mais dinaa jóg nag ne ku jóg ci man mu këpp ci kawam. Waaw, loolu moo lay muccanti. Bu doon ay tubaab nga dëkkal, wala ay américain, wala ay canadien, wala ay anglais, jarul ngay dem ci nit ne aar ma, protéger ma, parce que tubaab bi amul jot di dem ci benn Jean wala Paul ne liggéeyal ma Henriette pour këram bi na daanu, wala liggéeyal ma Juliette pour alalam gii na ruus. Tubaab amul jot boobu, américain bi amul jot boobu, mais sénégalais jot boobu la am. Sénégalais bu yeewoo suba ba ngoon, mu ngi xool ban maamën moo fi gën a mën maamën. Da koy jaral yëg oto dëkk ak dëkk, mu jaral ko maamën boobu ne ko demal ci armel bi, suulal li ci bopp néew bi, mu dem def ko. Pour lan? Pour kër gii ñu commencé bu mu egg. Pour lan? Pour kii doomam bii di jàng ba sunu borom xam ne xel bu baax la yor, na doomam boobu dof. Pour lan? Pour sëy bii sunu borom namm ci diggante diw ak diw, na sëy boobu tas. Pour lan? Alal gii kii yor na ruus. Sénégalais si loolu lay xëy du matin au soir. Léegi après benn sénégalais day ñëw si réseaux sociaux bi ne Kaliphone yaa bon, parce que lan? Kaliphone saaga na. Saaga du bon. Ñu gën a bon Kaliphone ñu ngi biir Sénégal, kenn du leen joxoñ baaraam. Te ñii di ñëw fii di la joxoñ baaraam ne da nga bon, ñooñu ñooy seeni ay ndey, ñooñu ñooy seeni ay baay. Moo tax man li ma bëgg def, du ma xool ci sénégalais pour bañ ko def. Xaw ma ndax dégg nga olof bi ma lay wax. Nit dina ñëw fii commentaire ne Kaliphone dafa bon, boo ko waxee lan, mu ne saaga rek lay def. Saaga bon, xam nga lu bon? Nga dem ci benn maaman fay ko 10,000, nga ne liggéeyal ma diw pour mu tàggook diw. Foofu la bon yéen. Nga dem ci maaman, liggéeyal ma diw pour mu accidenté. Nga dem ci maaman, liggéeyal ma diw pour kër gi na màbb. Nga dem ci maaman, liggéeyal ma diw doomam mu ngi bitim réew na dof. Liggéeyal ma diw pour liggéey bu mu am bitim réew nañ ko dàq fu muy liggéey. Sénégalais chaque jour si lay dox, mu ngi fees dell. Ñii ñu ngi jubali Casamance, ñii jubali Kolda, ñii jubali Fuuta, ñii jubali Fatick. Si la ñuy xëy. Boo gisee garage boo maraîcher bi, chaque jour nga gis ay nit, si la ñuy dox. Koo si gis mu ngi yor saak, ci loolu lay dox. Doxul pour day yóbbu courrier bi de, doxul pour day xooli chantier bi pour tabax de, day dox xool kan lay toroxale ji. Toroxal bi mooy lan? Doomu diw bi nekk Amérique, nañu ko liggéey pour mu dof, xaalis bu muy yónnee Sénégal bu mu yónneeti. Moo tax boo demee Amérique, ñu bari tey ñu ngi tàggoog seen xel. Boo demee Italie gi tey, nga gis moodu moodu yu bari di fanaan ci mbedd. Nga ñëw France, nga gis faatu faatu buy fanaan ci mbedd. Parce que lan? Parce que sëf nañ ko depuis dëkk ba. Kan moo ko sëf? Sénégalais. Kan moo ko sëf? Ki ne jullit la. Lan moo tax? Parce que kii am na, moom amul. Loolu moo fees ci biir Sénégal. Te sénégalais yi bés bu ne ñu ngi ciy teg bët. Te loolu duñ ci débat, duñ ci wax. Moo tax encore une fois, man sama live yi, li ma sentir pour ñëw live, damay ñëw toog fii live, parce que xam ne sénégalais yi di wax ci Kaliphone, les priorités sont ailleurs. Les priorités pour ne diw nit ku bon la. Barki yonent Yàlla Muhammad, bu ngeen gisoon ñooñu di ngeen fàtte bonu Kaliphone, mais kenn du wax ci ñooñu. Man awma jot dem ci sëriñ di fa sëgg ne liggéeyal ma Soso wala Moïsa. J'ai pas ce temps. Bu ma amee temps boobu ne sëriñ bi defaral ma ma belli, man jot boobu am naa ko. Dem ci sëriñ bi ne ko defal, defal muy neex, defal muy neex bayre bi. Waaw, jot boobu moom am naa ko moom. Man jot boobu am naa ko. Sëriñ bi ne ma loo bëgg? Ma ne ko ah, na woon fa woon, yëngalal bouteille bi, nay neex, na gaay di bég. Ah waaw, mu dolli si suukar, dolli si xorom, dolli si parfum, yëngal ko ba mu saf sàpp, gis bëgg. Waaw, loolu de dama koy def moom. Ak lan? Ku ma yéene bii di nga wax ba yëwmal xiyaam sa taat day tàng jër, doo mën ci man salaamaaleykum. Ay boo ko defutoon heure bii tàgge nañu Kaliphone bi yàgg. Barki rasulillah, làmmiñ jigul sax bant, waxuma la ak nit. Ñaata làmmiñ ñoo ma téye Wajajajajaj, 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 du matin au soir. Kan moo si toogagum rek ñu ne bopp Kaliphone Sall muy métti? Pour vous dire, seen làmmiñ yooyu mënul si man salaamaaleykum, parce que dama jóg ca jógi njëkk ya. Waaw waaw, da ngay aaru de. Waaw waaw, nga mën seen ndey, mën seen baay. Ay Olof Njaay ba muy naan làmmiñ jigul bant, waxuma la ak nit, boobu ñun judduwunu. Nga yaakaar Kaliphone Sall bu toogoon nii dong, juróomi nit toog si moom une semaine di wax si moom, heure bi doo dégg ñu ne bëñ ba néewi na. Waxuma la ak junni nit jàpp ko ay ati at, kenn mësul gis bët ba néewi, kenn mësul gis ñu ne toog na une semaine live, ñu ne mu ngi hôpital, bopp bay métti, ñu ngi koy waaj a opéré, lii ka laa ka laa. Ay dellu sa cosaanu maam, da ngay xam Yàlla am na lu may Xaalpulaar yi nag, duñ ko bàkkoo nag, waaye Yàlla am na lu may suñu mbokk Xaalpulaar yi de, te min ko mi Xaalpulaar doomu dex bi la. Wax moom dinañ wax moom, mënoo tëj gémmiñu nit ne ko kii bu mu wax, day wax, mais waxam bi est-ce que dina def effet? Loolu mooy problème bi. Nit ku ne Yàlla dala ubbil gémmiñ, ñawuñu ko, di nga wax moom, mais est-ce que li ngay wax mën na def effet si nit ki? Boobu am solo. Anti wax, waxal ba sa gémmiñ bi tourné, mais li ngay wax du salaamaaleykum bu mu mën ci nit ki. Yéen may dégg? Kon jóg leen seen bopp, yéen ñi nekk ci diaspora bi. Parfois nag nga dajeek ab sëriñ boo xamante ni un, deux, trois, quatre sax xamu ko, mooy sëriñ escroc yi, wutkatu dépense yi, nax la lekk sa moonin. Waxuma la boobu de, wutal sa mboq. Xanaa moo tey ku gën a mën a nekk sa sëriñ mooy sa mboq, sa deret, parce que kooku xam na ni lu la laal laal ko. Mais tey boo demee wuti ji feneen, ci kooku nga dem jox ko benn 1000 francs, Soso day ñëw foofu suba mu ne la: "Soso, na sa xol sedd, Kaliphone fii la jóge démb, 10 000 la ma jox, yow ñëw nga jox nga ma 50 000, bu Kaliphone bi laay rocci teg fa lay dugal bu Soso bi, nga futi, nga yàqu." Mais bu dee sa deret la, bu Soso ñëwee dala koy sax egge ne la yow am na ko tudd Soso, ñëw na fii pour def la lu bon, waaye Soso boobu tey dinaa ko def lu bon. Moo tax nag parfois nit day juum, jékki-jékki naan am na sëriñ bu may nit daf may woo naan: "Kali, dinaa la booleeg benn paa, dinaa la booleeg benn mère." Ma ne ko jëlal yépp yóbbu, yóbbul ba caaka njaay, doy na sëkk. Yàlla tere ay konk du doo lakk. Olof Njaay nee na ku wàlli yaan ku ne sa dëkk tëggul. Yéen, Olof Njaay lu mu wax rek am na lu tax. Olof Njaay lu mu junj am na lu tax. Nee na ku wàlli yaan ku ne sa dëkk moo tëggul. Nee na ku am kudd doo lakk. Yow noo fi bàyyee say baaxu maam, say baaxu mbokk, nga ne yaa ngi wuti baaxu maamu jàmbur ak baaxi mbokku jàmbur? Ana say maam, ana say mbokk? Jóg leen ci seen mbokk yi, sa leen mbokk yi nañ leen taxaw, looluy dëgg. Parce que tamit Soso lu ma bëgg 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 bëgg, bu ma demoon ci maamam, maamam tey bu doon sot sama diggante ak Soso, Soso lay sotal. Kon yeewu leen, ngeen dégg daaj xaayaan ku dégg séeréer, ngeen xam lu ñu leen waxut. Da ngay gis nit nekk Amérique, jékki-jékki nit dugg si live rek: "Dinaa la booleeg benn nit mu ngi tuubaatul, dinaa la booleeg nit mu ngi Jurbel, dinaa la booleeg nit, waaw, jox ma numéro, boole ma ak moom, allez, 50 000 kii." Ay, Yàlla tere. Demal ci say pooju maam, sa maam, say nijaay, say bàjjan, ay deret la di dafa ram. Te fii koo fi gis nag am na arrière. Da ngay xeeb sa arrière, mais bul xeeb sa arrière. Kii nee na loolu du jamono bi, Kali, ñi nga bokkal ñoo gën a yées jamono bi. Loolu du ñëpp, loolu du ñëpp, loolu du ñëpp de. Man ci kaw suuf mënuma gis ñu ma gën a bëgg comme sama famille. Loolu du ñëpp de. Man duma taxaw ne sama famille daf may liggéey. Pourtant am na fii ñoo xam ne nag seen sœur da leen di liggéey, seen papa sax da leen di liggéey, seen tante, mais du ñëpp de. Ah waaw waaw, du ñëpp de. Man de sama famille moom kenn du fa jóg naan day toj nen pour man. Fu ñu tojee nen pour aar ma, man la, mais pour toj nen pour yàqal ma, bu ma tëddee du ma sax xalaat loolu. Waaw, loolu du ñëpp nag. Waaw, parce que dañuy naan la famille est sacrée.
Loolu souvent da nga koy def sa xel naan yee du ma dem sama nijaay, sama nijaay daf ma bañ, du ma dem sama bàjjan, sama bàjjan daf ma bañ. Boo dugalee loolu sa bopp rek, loolu rek ngay gis. Nit mënoo am lu gën sa famille. Ah, man bokk dina am ay àndandoo, dina am ay mbokk, mais sama famille avant tout, ñooy sama gàllaaj, ñooy sama lépp. Wax dëgg fa Yàlla. Ah waaw, loolu laa gis de. Xëy na am na ñeneen nag seen famille ñoo leen di toroxal, di def nag sulu noonu, mais nit ñi bokkul. Fu nekk ak sa famille tamit. Man de sama famille toroxaluñ ma. Yàgg naa guerre ci réseaux sociaux, jéem nañu wut fu ne sax audio, benn audio bu ndaw ci sama famille, mais da ngay gis sax bu ma guerree sama famille dañuy ñëw dugg ci guerre bi. Kon nag si kii bu xulowee famille ñëw dugg ci guerre bi jàppale ko, kon xam nga ni famille kooku du dem naan day toroxale kii, dem ci sëriñ yàq kii wala non, jamais. Waaw, donc nag man sant naa, bokk naa sa famille bu baax. Xëy na nag comme ni nga wax tamit, àdduna yàqu na ba am na famille yoo xam ne tey ay doomu baay, ay doomu nijaay dañ lay soxore, dañ lay iñaante, sa sœur sax da lay soxore. On a tout vu dans ce monde, sincèrement parler, parce que dañu naan xarit dina gën doomu ndey. Parfois nga gis nit koo xam ne xaritam sax moo koy gën a taxaw ko ku mbokk ak ndey ak baay, parce que loolu la plupart jalousie la, soxorte. Mais loolu gisuma ban sens la am. Nit waroo mën a soxore sa rakk boo bokk ak ndey ak baay, wala soxore sa mag boo bokk ak ndey ak baay. Loolu yëfu mala la quoi, sincèrement parler. Nit boo bëggul sa deret, kan nga war a bëgg? Béy say wew tànk. Balaa ngay bëgg ji keneen, bëggal sa mbokk. Looluy dëgg. Man de wax dëgg fa Yàlla, du ma ne bëgguma yéen ñii de, mais sama famille d'abord. Sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la,